Masala bu mel nii mi mbokk yi di wax ni ci kilifa ak diine goo xam te ni dafa jóg seeti koo xam te ni di yëngatu ci loo xam te ni Yàlla gërëmu ko, xëy na lañ ko waxee. Ala kulli xaal, masala moo xam te ni dafa laaj tafsil, dafa laaj tamit ku ci wax nga tajarrut ci bépp sentiment, ndax yi ma dégg yu ci bari am na ci yoo xam ne sentiment la yoo xam te ni dafa jëm ci wàllu positif ci jàppale aji dem ji di Sëriñ Mouhamadou Bachir, yenn yi dem ci sentiment ci wax ni waru faa dem ci négatif. Mu mel na ñaar yooyu yëpp bu masala ilmiya ñëwee, borom xam-xam bi lañ ko wax mooy mu tafsil ci, mu tasil ci wàllu xam-xam te bàyyi jëmm yi, mu tasil ci wàllu xam-xam te bàyyi jëmm yi. Mu mel ni nag dafa laaj ak tàqale gu mat sëkk. Tàqale gi mooy ñu delluwaat ci usulu sharia, su ko defee ñu xool kiñ dem kan la ak la muy def lu mu doon ak ka fa dem lu tax mu dem fa. Ñett yooyu bu leeree rek masala mi mën naa leer. Kiñ dem kan la? Nit la koo xam te nii gisees na ko muy def lu baax, gisees na ko it muy def loo xam te ni Yàlla gërëmu ko. Bu dee lu baax, gisees na ko muy bënn teen, gisees na ko muy dem ci munasabaat diini yi, saa yu it jotee ñu gis ko mu julli ja it, bu ajuma jotee yi ñu gis ko mu julli ja ajuma, bu xew-xewu diine xewee ci Tuubaa it ñu gis ko mu ñëw. Yi muy def yoo xam ne nag ci kaw suñu atte mooy dañuy wax ni lu xaraam la, mooy dinañ gis muy dajale ay góor ak i jigéen ñuy jaxasoo. Koo xam ne mbiram noonu la mel nag, daa am noonu lislaam gisee mbiram su boobaa ki boole xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an, bu aaya ba jeexee rek lépp leer. Kon loolu mooy kiñ dem mooy kooku. Li muy def nag nga xam ne ñu bare bari ci moom lañ ñaawlu muy wàllu way ci musique. Boroom xam-xam yi ñëwuñu rek wax ci directement ni araam na mutlaqan wala dagan na mutlaqan wala yu mel noonu, waaye ñu cee wuute. Daa am ci boroom xam yoo xam ne ñoo gis ni dafa xaraam mutlaqan. Ñooñu nag seen ay adilla bokk na ci wastafziz, bokk na ci bi suñu boroom di wax Iblis naan ko wool ku la neex ci ñoom ci sa kàddu. Bokk na ci it wa minan naasi man yashtari lahwal xadiis yi. Abdullah ibn Mas'ud dafa waat ni mooy musique, donte am na ci saxaaba yi ñoo xam te ni wute nañ ci ak moom. Bokk na ci seen istidlaal tamit mooy xadiis la yakunanna min ummati aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walmaazif. Xadiis boobu tamit istidlaal nañ ci. Am ñu wax ni dafa dagan, dara new ci, muy way musique dafa dagan. Ñoom it seeni adilla mooy bi ci jiitu mooy dañoo ibtaal adillatul maani'in, dañoo yàq tegtali ñi araamal. Ni nga ko yàqee bi ci njëkk mooy ñu wax ni wastafziz kat mënees koo firee musique, ndax kàddu Iblis moom mën naa nekk bokkaale Yàlla, mën naa nekk leneen leneen, ndax gisoon nañ fu kàddoom jógoon te ci yonent bi sax la jëmoon. Illa ida tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi, mooy ba yonent bi alayhi salaam taxawee Madina daan ni tilkal garaaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja, mel ni ku tagg Yàlla yi yéefar yi. Borom xam-xam yëpp tasil ni loolu kaddu seytaane la woon, waaye du kaddu yonent bi alayhi salaam, dafa waxoon ci kaddu yonent bi rek. Ñenn ñi ni kaddu yonent bi la, waaye Yàlla moo ko folliwaat comme ni ko aaya bi àggalee. Ñu ne kon wastafsis moom du ko firee musique, mënees ko firee musique. Ñeneen ñi ni ñu waxaat tamit ni minan naas man yashtari lahwal xadiis, lahwal xadiis saxaaba yi ijmaaxoon ci ni mooy musique. Abdullah ibn Mas'ud da ko daan waat, waaye Abdullah ibn Mas'ud nag am na ci saxaaba yi ñoo xam jàppuñ ko faqih. Ihtimaal boobu wax nañ ko ci aaya boobu tamit. Beneen bi mooy wastafsis wala boog astaghfirullah, beneen mooy la yakunanna min ummati aqwaamun.
Xadis boobu dañoo wax ni naam Buxaari moo ko solo, waaye xadis muallaq la, te muallaq min aqsaami daif. Xadis muallaq dañuy wax ni xadis la boo xam te ni wérut, ci xadis yu wér yi bokk. Doonte maa ni wax ni ñëwaat nañ ni xadis bi kat Buxaari da koo taxliq, waaye an siixatil jazmi, te Buxaari bu taxliq an siixatil jazmi dañuy wax ne xadis la boo xam te ni kon des koy day yor xukmu saxiix. Lii nag du samay wax, waxi borom xam ne laay indi rek. Léegi kon wax nañ ko kan la, wax nañ li muy def, lu ci borom xam-xam yi wax. Gis-gis bu mujj bi mooy gis-gis bi nga xam te ni moom la mooy ñaareel bii ma wax. Bu njëkk bi bokk, bu njëkk bi wax ne dafa xaraam mooy ra'yul jumhur. Ñaareel bi mooy ra'yu al imaam Ibn Hazm ak leen ci zahiri yoon yi, ñoom ñooy wax ni dara néew ci, ndax gisuñ benn dalil boo xam ne wane ne musique dafa xaraam. Gis-gisu ñetteel bi nag mooy gis-gisu lenn ci mutaaxirun ñi mujj ci borom xam yi, ku mel ni al imaam al Qaradawi rahimahullah, nee na moom musique dagan na ci ay dawaabit. Dawaabit yi mooy góor ak jigéen bañ a jaxasoo, mu mucc ci alaatu lahwi lu mel ni riiteeg xalam ak yooyu. Waaye ñee sax moom ñi nga xam ne ñoo daganal sax moom bokk ci seen adilla, dama ko fàtte woon, yàquñ rek adilla yam ci, waaye am na ñu indi ndax nee jaariyaat yi wala jawaar yi daan nañ ko def léeg-léeg di way ataynaakum ataynaakum fa xayyaana fa xayyaana, yu mel noonu, daan nañ wayantu ak di tëggantu ay ndënd ak yu mel noonu. Àggoon nañ sax daa dukkat léeg-léeg, góor ñi di dukkat ci kanam Yonent bi alayhi salaam di fecc tuuti. Ku mel ni Jaxfar defal na ko, def na ko ab saxaab, as-saxaabiyul jalil, suma sama zakira naxut. Kon lii dafa wax ci musique, ki koy def tamit gis nañ ni mi ngi def lu baax, di def lu loo xam te ni Yàlla gërëm bu ko xëy na. Léegi nag mu des kon nan la boroom xam-xam ak nitu diine nan lay jëflante ñu mel noonu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn bis ñu tudd benn waay, mu ni bi sa axul ashira, bi sa axul ashirati, kooku day ku doy waar la. Ba waay ji ñëwee dugg ci kër Yonent bi alayhi salaam, Yonent bi mooñ ree jëm ci moom. Am reetaan ne Aïcha ni ko man de yaa ngi may bëgg a jaaxal, ndax yow li nga wax ci moom pare mu ñëw nga reetaan ko. Yonent bi ni ko Aïcha, Yàlla yónni woo ma nekk koo xam te ni damay wax lu ñaaw, dama woon leeral la ne ci moom rek, waaye Yàlla yónni woo ma ma nekk koo xam te ni damay wax lu ñaaw wala ma koy jëf. Niki noonu it am na waa joo xam te ni yaakaar naa sàngara moom moo gën a doy waar musique. Te waa ji ba mu ñëwee ci Yonent bi alayhi salaam di naan, saxaaba yi commencé ko am nañu gis mbiram di ko rëbb, am koo xam ne ko laanahullah, Yàlla na ko Yàlla rëbb. Yonent bi alayhi salaam laa tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, bu ko rëbb, li ma xam ci moom mooy ku bëgg Yàlla la, ku bëgg yonenteem la alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi jóg na seeti ku gën a doy waar aji way ji di Youssou Ndour, ndax jóg na seeti ab xale boo xam te ni ab yahudi la, nga xam ne gëmut yonent bi alayhi salaam. Te la doy waar sax mooy wa anzir ashirataka al-aqrabin lañ wax yonent bi alayhi salaam, te kooku du mbokkum yonent bi, waaye ko jege woon la, ndax da ko daan liggéeyal. Bi mu feebaree yonent bi alayhi salaam daal koy seeti, te kooku ab yahudi la, te yahudi li wax mooy Uzayrun ibnullah, Uzayrun doomu Yàlla la, te bokkaale mooy bakkaar boo xam suñu borom du ko jégal ko mën a def. Kon bokkaale moo gën a rëy misik. Yonent bi jóg na seeti kuy bokkaale Yàlla, waaye nag xëy nañu wax ni la tax mu seeti ko mooy lan. Yonent bi mu ko seetee daal ni ko dooma dimbali wax laa ilaha illallah, nga gëm Yàlla. Yahudi bi daal di gersu gis baayam, baayam ni ko ati Abal Qasim, toppal li Abul Qasim wax, mu daal di gëm Yàlla, daal di ashhadu an laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, daal di gëm Yonent bi alayhi salaam, dugg ci diine. Kon nit ki dem seeti ab moykatu Yàlla ngir laabire ko wala ngir waar ko wala ngir ni kooka kat am na ab natt bu dal ci kaw mu dem seeti ko, loolu kenn araamal ko ci lislaam, te kenn mënta indi nas boo xam ne daf koy xaraamal. Am maa di wax naa nitu diine wala porte-parole wala diw sanga wala nangam wurta dem ci yu mel noonu, kooku sentiment la, du xam-xam, sentiment la, sentiment la. Waaye yéene ja tax mu dem ci ab xolam moom rek moo ko xam. Benn ñaareel ba mooy dem gam fa dem mën naa taasiir ci moom ba tax mu génn ci lam nekk. Beneen ba mooy Yonent bi alayhi salaam wax ne sil man qata'aka, ku la dagg sax nanga ko jokk. Man la wax te man moom amum la waxuñ ni ku bon ak ku baax ak ku nangam. Bu fekkee nag leer na ne dem fa day tax moom mu gën a maam mu gën a nekk ci lam nekk ci mooy Yàlla, su boobaa la ñuy araamal dem fa. Te loolu mooy tey bu fekkoon day musique wala mu def loo xam ne ak mooykatu Yàlla la, mooy Yàlla la, nga dem seeti ko ngir loola. Muy musique nga dem dugg ca boîte ba ngir loola, su boobaa loola day araam li zaatihi, araam li xayrihi tamit. Day araam ngir danga faa dem, waaye day gën a araamaat ngir ne dem nga fa dem dana tax moom encouragé ko ci lam nekk. Waaye nag koo xamante ni xalatu amalan saalihan wa axara sayyi'an, nga seeti ko ca lu baax la, te mooy waajuram faatu nga dem jaale ji ko, kooku moom xaraamal ko ci sharia islamique sentiment lay doon, waaye du doon ay textes yoo xamante ne dañ ci sukkandiku. Wallahu taala a'lam bis-sawab wa raddu ilayhi aslam.